Xamante ne dinañ mën a mucc ci jéye jooje. Bateau bi nag nee na jaboon na lu tollu ci 750 nit, dafa surchargé woon lool ak màggetaay bi nag moo waral njombe li ci loole. Nag nee nañ teg nañ loxo lu toll ci 7 9 nit yoo xamante ne seen cosaan fële ca Égypte la. Ñoom dañuy jàpp ne rek ñooy passeurs yi, maanaam ñoo doon fexe rek ngir jàllale ñooñee. Jamono ji nag nee na Organisation internationale pour les migrations mu ngi woote wàllu rek, ndax nee na boo moyul rek lim bi dina gën a yokk ci ñi ñàkk seeni bakkan. Ci jamono jooje nag, ca réewu Finlande moom mel na ni ab déggoo am na diggante kuje ga ak ñi yore nguur ga. Waxtaan nañ nag ba dinañ mën a amal ab gouvernement boo xamante ne rek ñoom ñaari pàcc yooyu yépp ci bokk. Petteri Orpo nag moo xamle li ni mel, di premier ministre ba. Nee na nag noppi nañ ku ci nekk ngir def sa kéemtalaay kàttan ngir fexe ba liggéeyal réew ma. Ca Mali tamit, tey la ñuy jeexal campagne bi ñu doon amal rek mu aju ci référendum bi nga xamante ne dañu xoolaat seen constitution jamono ji. Ñu ne na daanaka nag campagne bi moom daaxu kaa demee noone, ndax ca fi nga xamante ne mooy nord est bu Mali, ca bët gànnaaru réew ma moom daanaka amu fa benn campagne. Boo ñëwee fi nga xamante ne mooy Bamako nag, ñi nga xam ne ñoo ànd ci projet boobu nag ak ñeneen ñi, ku ci nekk fas nga yéene amal ab meeting bu am solo ci stade yi nekk foofu. Bu ko defee rek nga gën a wax ak ñi nga àndal. Ñu wax ci wàllu climat bi ak tàngaay bu métti bu ñu nemeeku réew Maroc ak fi nga xamante ne mooy Algérie, ndax jamono ji ñu ngi yootu ku ci nekk lu toll ci 42 degré. Ñu ne nag jamono ji moom sonn nañu lool, moo waral rek lépp la aju ci wàllu tàngaay boobee nam li nga xamante ne mooy Office national bu météorologie nag di xamle ne boo moyul rek dina gën a yàgg. Li ko waral nag mooy ngelaw bu tàng buy bàyyeekoo ci Sahara occidental. Ñu jeexale ko, soxna Fati, ak Darfour. Foofee nag mbootaayu ndaw xeet yi mu ngi artu rek ci taxawaay bi nga xamante ne réew yi war nañ ko am ngir fexe rek bay waa Soudan moom génn ci njombe bi ñu dugg jamono ji. Ci loolu nag ñu ngi sàkku rek ci réew yëpp, ku ci nekk def sa kemtalay kàttan ngir ñu taxaw lu toll ci 2 million ak lu tegali nit yoo xam ne jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf. 7h28 jot na, ñu dem ci xibaaru jaww ji, ànd ci ak Oumy Samb. Aljuma Mubarak Oumy, bonjour.
Bonjour.